Xalaat ni mën naa dox ci suñuy xel. Ndaxte nag fii ñëpp a yeewu, kenn dootul nelaw.
Tey ca imam, dialogue bi.
Waaw, man dialogue bi, xam naa ni ko may mën a waxee. Dama koy rafetlu bu baax a baax. Mais dafa am benn point boo xam ne moom laa bëgg a leeral. Léeg-léeg dama koy dégg, daf may métti. Ku dee yaa ñàkk. Ku dee sa waajur a ñàkk. Ma ne ñiy wax loolu, fan lañ ko teg? Ñeme mu ñoo wax ne ci diine lañ ko teg de xanaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xam ne daf doon défendre alalam ba faatu ci, kooku dafa martyr. Waaw, tey benn waaye bëgg laa jaay doole, jël sa alal, nga xeex ak moom, di xeex ak moom ba mu rey la, nee na deewuloo deewu ordinaire, mais dee bi gën ci dee yi nga dee mooy da ngaa martyr. Benn waay ñëw bëgg a violer sa soxna wala sa doom, ngay xeex ak moom ba mu rey la, da ngaa martyr. Benn waay ñëw bëgg a foqar ci sa réew, nga xeex ak moom, bëgg a jël sa suuf, bëgg a jël sa tool, bëgg a jël sa kër, comme noonu ñu defoon ñoom Maymuna di toj foofu, bu fa joxe woon bakkanam, daa martyr. Te boo xoolee xeexu réew, ay manifestation yooyu yëpp foofu la dugg. Donc bépp nit boo xam ne da ngaa faatu ci xeexal sa réew.
Imaam, loolu yéen kilifa yi bokk leen ci kii, am na ñu naan toog leen, bu leen génn, am na ñu naan jihaad jeex na.
Non, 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 loolu ci laa lay leeralal. Jihaad du jeex, jihaad du jeex ba ilaa yawmi dini. Fekk injustice mu ngi am rek, jihaad day am. Comme li ñuy wax naan jihaatu nafsi moo fi des ak loolu, ku xamul moo koy wax. Yonent bi lañ wax ne moo wax ne jihaatu nafsi moo fi des. Ah, pourtant bi mu faatoo de, yeneen xare am na fi.
Dëgg la.
Abu Bakar xare na te moo ko doon. Kon lu tax jihaadu nafsi moo fi des? Seydina Omar xare na, Seydina Aliou xare na, ba fii suñu maam yi ñun ñëpp, maam yi Maymuna Buso, sama maam, suñuy maam ñun ñëpp dañoo yëkkati jaasi. Waaw, suñuy maam joxe seen bakkan. Lu tax waxuñu woon jihaadu nafsi moo ci des? Donc yooyu vraiment ci.
Sa maam kay boppam a nga tugal.
Waaw, mu ngi noonu.
Lamine Dramé.
Waaw, donc boo gisee yenn wax yi, boo xam nga li Karl Marx doon wax naan diine opium du peuple la. Dafa am diine ju mu doon, dafa am nitu diine yoo xam ne li ñu fi nekkee mooy nelawal population yi. Xam nga loolu moo indi woon la xewoon Europe. Dégg nga, révolution bi.
France.
Waaw. Loolu moo ko indi woon, c'est-à-dire dafa am kilifa diine yoo xam ne drogue lañu ci peuple bi. Maanaam bu nguur di dóor, soo bëggee fay, ñu ne la muñal. Te loolu Yàlla waxu ko kenn. Yàlla waxu ko kenn. Dañ ne bu ñu la dóoree, fayul. Parce que kii dóor nga koy bàyyi doo. Yonent bi moo wax de, sallallahu alayhi wa sallam, ne nit ñi bu ñu gisee tooñkat, li xadis bu wér la, ne nit ñi suñu gisee tooñkat te jàppuñu loxoom, ne na ko tooñ gi day mujj day matale peuple bi, ñëpp lay tooñ. Moo tax premier injustice bi nga ko gisee, bu ñu ko xeexoon, du ñu yegg si fii tey. Ah, Macky Sall bi muy jàpp waa Pastef fii di tooñ Ousmane Sonko, di ko jaay doole, mais ñu bëri dañ doon seetaan. Mais tey kan la Macky Sall tooñul? Kan la jaayul doole? Toog ba mu neex ko, naan kafeem, ñëw ne dàq naa élection, élection dootu fi amaat. Léegi tooñ boobu, ban famille la tooñul wala ban nit la tooñul? Bu fekkoon ne ba muy tooñ démb dañoo taxawoon résister, ñu xam ne boo tooñee benn nit, ñun ñëpp nga tooñ. Kon li fii ñu yegg si tey duñ fi yegg si. Donc dafa am wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ki koy wax da nga naan kii dafa jàngut benn, wala nga xam ne kii bànneexu bakkanam képp képp moo tax muy wax. Xale yi nga xam ne dañoo faatu, man ay martyr laa leen tuddee. Ñoom ñëpp ay martyr lañu. Maa ngi wax ne Sénégal nañu tabax ay béréb, ay jardin wala ay université yoo xam ne dañ koy tuddee les martyrs. Ñi xeexal réew mi ba daanu, seen deret tuuru, ñooñu waruñu leen fàtte. War nañ leen tabax place de l'Indépendance yi yëpp, mën nañ ko tuddee place des martyrs. Wala ñu yeneen kii ni monument de la Renaissance ak yooyu. Monument des martyrs moo gën a jekk. Parce que loolu day yëng, day jëmbat jom ak fit ak njàmbaar. Loolu dina tax aussi ëllëg sa doom wala sa njaboot bu joxee bakkanam ci réew mi, kooku fierté lay doon ci yow. May mën a mu ngi koy wax léegi, palestiniens yi tey bu sa yaay bu amee doom ju martyr, sag lay doon ci moom. Da koy tiitaroo ci peuple bi. Parce que xam nañ martyr li muy tekki. Léegi loolu laa bëggoon wax. Beneen point bi mooy Seydina Ousmane, Yàlla da koo jox ndam, jox ko ndam loo xam ne ndam li dafa jéggi dayoo.
Daaw jéeg dañoo dem Brescia ci Italie, man ak Balla Moussa Fofana ak suñu xarit Assane Bafay, ñuy dox rek ci benn restaurant, dañu demoon foofu pour añ. Mais benn xale boo xam ne 17 ans la am, xale bu tuuti su gàtt nii, ñëw rek songuñu, téye ñu foofu di wax di wax di wax projet bi, projet bi, daal di indi yëkkati 50 euros ne maa leen ma jàppale leen ma def ko ci procès bi. Xale su tuuti. Dégg nga, bàlle na, mais affaire bi garaaw na de. Ma ne ko waa lii nag li muy tekki rek mooy Ousmane Sonko jël na ndam li, parce que xale yu tuuti yi ni ñu mel ci moom dafa jéggi dayoo. Moo lay wan ne kii dafa amoon yéene bu sell, xelaatam Yàlla def ko ci ndaw ñi, def ko ci mag ñi, def ko ci góor ñi, def ko ci jigéen ñi. Moo tax sellal dafa am solo. Xam nga man keroog bi ma déggee El Hadji Malick, El Hadji Sall, ki nekkoon mandataire ma Amadou Ba, ki doon yóbbu recours yi, El Hadji Amadou Sall.
Ah, Maître Sall.
Waaw, mu ne politique yeggul àllaaxira, fii la yegg, fii la yem, àddina la yem. Wallahi keroog bi ma ko déggee mu wax lu damaa tiit. Mu ne politique yeggul àllaaxira, fii la yem, àddina la yem. Waaye quelque temps après ma dégg président Ousmane Sonko ne politique jaamu Yàlla la. Ma ne ndaw ñaar ñu wuutee comme Yàlla ak yàlli. Xam nga ki gëm ne politique fii la yem, kooku mën naa def lu ne. Ci ay deal rek lay nekk, ci ay wor rek lay nekk, lan la ciy gañe, lan la ciy am, ci lay nekk. Mais ki gëm ne àll politique jaamu Yàlla la, kooku mooy tax nga ne même buñ ma téyee gàllankoor ma, mën na projet bi jàll. Man li ma bëgg rek mooy jaam yi am jàmm, am liberté. Donc président Ousmane, politique am ak gars yi foofu la ñu wuutee. Man bi ma mujjee gis ak président Ousmane, boobu maa ngi waaj a dellu Espagne. Keroog Maymuna bokk na ci point yi ñu wax man ak moom, ci dialogue lañ doon waxtaan. Waaw, ñu ngi wax ci dialogue bi yonent bi gën a rëy ci dundu yonent bi, mooy li ñuy tuddee sulhul Hudaybiya. Keroog maag président Ousmane ak Fatou Makka ci point boobu lañ doon wax. Moo tax démb wax naa ko, ma ne leen président Ousmane kenn gënu koo bëgg dialogue, parce que moom xam na liy dialogue. Dialogue ak deal du benn. Ousmane xam na kañ lay dialogue, xam na ku muy dialoguer, xam na ni ñuy dialoguer, xam na milieu bi ñu koy defee. Waaw, waaye nag chantage la.
Kenn du ko chantage.
Dégg nga, chantage nee na am na loo xam ne deretam moo ko bañ. Xam nga wax na ko ci yenn déclaration yi. Loolu suñu deret moo ko nanguwul. Donc ñiy wax naan ay dialogue ak kii, xam nga.
Ay dañoo déggoo.
Waaw, gis nga loolu, xamul ñooñu dañoo nekk ci tiitaange. Parce que ñoom foog nañ ne Ousmane tey bu demoon wuy ji dialogue, ñoom moom Ousmane jël na réew mi. Ñoom xam nga Ousmane problème natt bi ko Yàlla teg. Natt yi dafa bari.
Mooy ban?
Macky Sall da koy tooñ, ñenn ci ñi mu yenn ci politiciens yi iñaanee ko jël nguur gi. Waaw, xam nga loolu mooy li métti. Am na ñoo xam ne tey Yàlla xam ne ni Macky Sall lu toog fi moo leen gënal Sonko jël réew mi.
Ba pare imaam, ma bërëxal foofu.
Waaw.
Damay dégg dara.
Waaw.
Loo xam ni itam lu doy waar la. Parce que dañuy ne dañuy dilee pour président Macky Sall mën a def report bi. Damay laaj ndax président Macky Sall daa soxla kenn pour def report bi.
Waaw.
Report wala da koo defut ba pare?
Waaw, def na ko pare kay.
Ba mu koy def da cee tàggu kenn?
Déedéet.
Damay laaj député yi nekk Assemblée nationale. Xanaa du ñu député Yewwi? Xanaa du ñu député Pastef?
Ankay.
Lu nekkoon seen taxawaay keroog ba ñu bëggee def Bañu ñu bañ génnee leen ni ki gendarme.
Bañ ba tëdd ci suuf. Waaw.
Waaw, ma ne ku ànd ci report, say député dinañ xatraay bi ay gendarme buub leen génnee leen.
Waaw,
Ana député yi gunge woon Benno Bokk Yaakaar?
Dëgg la.
Ndax député Pastef lañ?
Déedéet.
Ndax député Yewwi lañ? Kon dafa am loo xam ne dafa yenu maanaa.
Dëgg la.
Parce que ne diw ak diw ñu ngi waxtaan pour mu mun a def report, te alors que waa ji def na report ba pare. Loolu yenuwul maanaa.
Waaw.
Ku ànd ak Ousmane Sonko waroon nangu théorie boobu muy dugg sa Te président Macky Sall lii mu bëgg a def muy forfaiture.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Assemblée jox ko ko ne ko ba décembre. Ñun ñëpp ñu wekkandiku nag ci Conseil constitutionnel di ko delloo ci waat. Parce que il faut Conseil constitutionnel ñu xam ne responsabilité mu ngi ci seen ndodd.
Waaw.
Fi ne nii ñoom ñoo ñu téye ñun ñëpp.
Waaw.
Téye waale sa président Macky Sall.
Waaw.
Ndax lii muy def bu dee tappale rek, bu dee tappale. Bu Conseil constitutionnel waxee dina leer.
Dëgg la.
Ndax Conseil constitutionnel bu ko nee da ngay dem élection par la force, téye nañ loxoom. Buñ ko nee nag mënuñu ci di dara, incompétent nañ. Mooy décembre lañ jëm.
Waaw.
Waaye dama ni ñaari fànn yëpp bu ci mënti am.
Waaw.
Lan la ci Ousmane Sonko mën?
Dara. Waaw.
Ndax def na ko ba pare.
Def na ko pare kay.
Du dëgg?
Waaw.
Majorité am la utiliser.
Waaw.
Kon nag dama ni même su fekkoonte ne laa wax, waxtaan dafa am. Ay nit dox di ko wax. Dama ni waxtaan bi mënta jote dara ak mandat bi ak jëfi président Macky Sall bii. Parce que jëf ji ba mu koy def, Am na ñu ñu jiiñoon ñu ñooñu la laaj. Te dama ni bu fekkente ne dañu ne am na ku génn barki démb setal boppam ne moom laajuñu ko. Am na ñu bëri dañ leen recevoir palais. Ci ay opposants yoo xam ne dégg naa ne d'accord nañ ci report bi. Mais dama ni ka ay député am taxaw, xataraayu ci assemblée ba, xeex bañ taxañ leen génnee. Kooku moom wone na ñàkk àndam. Ndax boo ca àndoon, dañuy boycotté, duñ dem assemblée.
Dëgg la.
Kon xëy na tey mun nañ ne député yi dañoo àndoon ci report bi. Mais xeex nañu ba gendarmerie moo leen fa génnee xaaja guddi. Sànni leen ci biti.
Dëgg la.
Lu ñu mënoon def nañu ko. Kon foofu moom waxi report ak waxi dile ki combine mënu faa am.
Dëgg la.
Waaye nag est-ce que président Macky Sall as étranger yi ñoo dal ci kawam? Loolu laa gën a yaakaar. Li ma gën a yaakaar mooy
Immediately gars yi de.
Voilà, li ma gën a yaakaar mooy dafa comme li ma wax sànq, daa mbëkk miir bi. Dafa def nga yor sa paan di ko root, paan bi di fees, nga yor ci siwo jàmbur di tibb du sotti ci paan ba paan bi rembet. Waaye nag nga laal siwo boo xam ni waroo ko woon laal.
Waaw, dëgg la.
Looloo ko dal.
Dëgg la.
Ñooñu mësoon nañ ko jàppale ci li muy def nii. Waaye dañuy demee ba gis ni nag daa goutte d'eau de trop.
Daa ëppal.
Mooy mandat bi mu laal. Ñun lañ doon wax nit ñi boobu ba léegi, parce que nag ñun tooguñu yaafus de. Gis nga ñun opinion internationale ñi fu nekk seeti nañ la. Gis nga Nations Unies, Union européenne, ku nekk recevoir nañu, ñu jox la sunu mémorandum, bindal la ay jëfam. Ay at a ngi nii ñu di ko def. CPI bañ fa porter plainte, nit ñaa ngi yor seeni bët di ko xool. Dafa dem nag ba moom faaleetuñ ñu. Muy def di def di def ba def li nga xam ne nag defuwul. Parce que mandat askan wi la fokkati. Te lam ko jaare ak fam ko teg, nasaraan yi xam nañ ni du dëgg. Ndax gis nga leen li ñuy njëkk a wax mooy lii yëpp. Dafa xam ne candidat am du gagné. Te xam na ni candidat coalition opposition bi mooy gagné, muy Bassirou Diomaye. Kon nag looloo tax mu taxawaat. Sénégalais yi nañ xam ne seen taxawaay ci terrain bi mooy tax opinion internationale continuer jël liif bi di ko ko caw, muy def liñ bëgg. Kon nag nañ génnaat ci mbedd mi, gën a mobiliser, gën a taxaw, ndax gaa ñi duñ ko may fu mu nelawee. Fu mu taxawee rek ñu ne ko
Waaw, léegi fi may mun a wax noonu ci génn bi, foofu laa bëggoon a ñëw léegi. Ngir Yàlla, manifestation suba bi bu fi bakkan tuuruwaat.
Incha Allah, amin.
Bu ñu rey nit ñi. Parce que manifestation yi, encadré nit ñi ñu dox ci jàmm Loolu moo yomb.
Moo gën a yomb.
Loolu ñëpp mën nañ ko. Mais pourquoi buñ ne manifestation rek, sénégalais yëpp ñu ngi xaar kan moo war a faatu? Takk der yi dañ leen a formé wul wala dañ leen a jàngalul wala lan? Man damay wax ne man de Europe gis naa fa manifestation bu dul bu jinne, mais bant sax du la xos. Mais lu tax ñoom bu ay bal réel ñu koy dóor nit ci bopp, di rey ay étudiants, di rey ay élèves, procureur naan du diw la ak du diw.
C'est dommage.
Mais vraiment loolu dafa ñaaw. Nañu fexe suba nit ñëpp nañu génn, ku nekk fa nga nekk nga def manifestation ci jàmm, mais bu leen bant xosi. Gàcce la, gàcce la ci àdduna bi ñuy gis ay takk der di yor ay bal di dóor, dégg nga, di toroxal ay jigéen, di dóor jigéen yi. Mais ñoom loolu dafa ñaaw. Man dama wax ne
Journaliste.
Libération bi sax mën na nekk pour nit ñi.
Waaw.
Comme li ñuy wax fan yi, parce que yónni nañu ay nit ñu leen di waxal ne ay déggoo ma ngay am pour démobiliser nit ñi.
Toog seen kër.
Dama ci toftal lu ndaw rek. Barki démb damaa yónni ay nit.
Tey waxal lu la neex.
Mais mun a tey kañ yow waxal, waaw.
Damaa yónni ay nit ñu
Non, bu doon yeneen invité yi moo ko bàyyi.
Mais nag may mun a non, Yàlla may na la quoi, li nga am ci saa yi yow rek yaa ko am ci àdduna.
Saa ne teg. Saa ne teg.
May mun a moom tey moom yow moom Yàlla la may daal.
Saa barki